Waaw, kon di bay muñ. Waaw, moo tax ma ne yoon bañu ko muñ rek.
Mais sëñ Modou Assane, ñu jàll ci beneen point.
Waaw.
Mooy mbiri Moustapha Diop.
Dara da wax dëgg Yàlla.
Mbiri Moustapha Diop.
Waaw.
Ak Tabaski Ngom. Mbir la moo xam ne bu ñu demee ba jàpp ni rek sedd na, mu jugaat. Fan yee nag, ministre de la Justice, parquet financier bi yónnee woon nañ ko ab këyit ngir mu saisir Assemblée nationale. Xam naa ne ministre bi tam bi ñu ko jotee ca ful la jëm, moom def na la mu war a def, saisir Assemblée nationale. Assemblée bi nag tey daje nan. Bi ñu dajee, xam naa ni bu commission des lois dajee, ginnaaw gi plénière la ñuy jàpp pour dindi immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Waaye man foofu damay dugg ak yow ci mbiri baatin.
Waaw.
Ci waxi Tabaski.
Tabaski, waaw, loolu rek la jox comme preuve.
Tabaski, li mu seq Moustapha yëpp, mbiri ngoro ak yooyu yëpp, peut-être seen vie privée la, mais ak liñ seq ba mu koy jox ci xaalis, mais baatu nopp ak liggéey, parce que neen Moustapha daan na ko yóbbu ñu koy sang wala di ko defal ay càngat. Du ñàkk nag leen seqoon a tax ba tax daal joxe xaalis bi yomboon ko loolu. Maanaam ci waxi Tabaski mel na yooyu la bëgg a dugal ci ni maanaam li mu doon def tey ko. Est-ce que loolu mën na am ci diggante?
Waaw, man na dugg na sama bopp, li mu wax na dugg na ci sama bopp.
Comment?
Parce que bi mu fi duggee, ni mu duggee sama bopp mooy daf ko justifié. Dafa ne procureur bi: man nan laay sàcc xaalis lu toll ci 700 millions? Man jëndeewu ma ko kër, jëndeewu Ah.
Moom amul dara di paraît-il. Moom de Waaw.
Amul juróomi dërëm kay. Ne ko man nan la, ne ko yow fan nga mas a gisee ab sàcc bu sàcc ba pare jël li muy sàcc mi di ko maye te soxla ko?
Mais est-ce que du ngorale da ko doon neexal? Am na ñu ne daf bëggoon mu takk ko.
Très bien. Xam nga par exemple pour mu takk ko, loolu ba tey mën naa dellu ci mystique bi. Mystique bi par exemple.
Jekku, waa jekku rek.
Waaw kay, jekku. Xam nga ay sant.
Jekkoo ngi jël.
Jekku, waaw kay. Xam nga ay Waaw kay, Très bien, ab sëriñ ngay waxal.
Xam naa fi ngay wax. foofu sëriñ laay waxal.
Xam nga ay sentiment am na ci yooyu dafa naturel, am na ci yoo xam c'est pas naturel. War dama ci Alxuraan mi nga xam ne moom la ñu gëm ñun ñëpp, dafa ne: wa maa kafara Suleymaan walaakin sayaatina kafaru yuallimuuna naas sihra wa maa unzila alal malaa'ikati bi Haaruuta wa Maaruuta wa maa yu'allimaani maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa bidaarriina bihi min ahadin illaa bi iznillah. Dañ naan maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, mooy gis nga dëddale la Alxuraan di wax foofu. Dëddale.
Dëddale am na.
Am na. Dafa am ñoo xam ne dañ leen sayaatin, dañuy ñëw, sayaatin yi la wax de. Ñoo yëkk leen xamal maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi aw maa hum bihi bidaarriina min ahadin illaa bi iznillah. Bu ko defee ñoom ñoo ne ñuy sàkku xam-xam yoo xam ne day lor te du jariñ. Xam nga baax le fait que nag dëddale am na, mooy maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, diggante jëkkër ak jabar, lu leen di séparé. Kon lu leen di boole am na.
Maanaam lu mën a tàqale rek.
Am na.
Maanaam Yàlla bi mu utee lamset pour dagg, dafa créer puso pour ñu ñëwaat ko.
Très bien. Waaw, law benn yax jàngale waaw kay. Léegi nag ñoom doomu aadama yi ci misaal, dañoo mooloo ci ñeenti, comme dugg nga ci mystique, daa am lu ma la ci leeral. Dañoo mooloo ci ñeenti biddiw, nit ñëpp ci ñeenti tabian laay wax. Mooy naari yu, trois bi yu, réex yu, maa yu. Par exemple mooy nit ki dafa am ñoo xam ne seen tabian maanaam sawara la, noonu ñu ko mën a misaalee, misaal. Misaal la, waaye xaqiiqa bi du loolu. Am na seen tabian suuf la, am na seen tabian ngelaw la, am na seen tabian ndox la. Léegi nag tey man bu fekkee man sama tabian man mooy naari yu la. Sama tabian mooy da nga gis koo xam daan la man lu ma gént gis ko. Gis ko ñëw ne la man du ma gént dara. Gis ko ne la man daanaka sama xel lu mu dem rek, li ci gën a bari, lu ci gën a bari man de day am lu sama xel dem, lu ci gën a bari Am na ñu mel noonu.
Am na ñu mel noonu, waaw.
Am ko la man day saa yu ma toogee benn instant, maanaam sama xel ne ñàpp ci diw rek, xam ne diw mi ngi ci problème. C'est-à-dire mooy ñooñu kooku tabiam bu dee dafa ànd ak sayaatin yoo xam ne maanaam dañu lay joxe information, ay information. Dañ naan illaa man istaraxa shama fa atba'ahu shihaabun saaqib fastaftihim aw hum asaddu xalqan, ni ko Alxuraan waxee. Kooku rawaan yi muy àndal ak sayaatin yi, ñoom ñooy daje ay information. Information yi mën naa bañ a mat, ñu ñëw jox ko ci dara, jox ko information yi nit, automatiquement dañ ko koy def ilham. Dañ naan awhaynaa ilaa ummi Musa an irdi'i fi saaqi fa alqi fil yammi. Xam nga Moussa ndayam du yonent, mais li tax mu ne Yàlla ne dama ko wax wa awhaynaa ilaa ummi Moussa, ma wax yu nday Moussa ne ko jëlal Moussa nga def ko ci benn gaal, nga sànni ko ci ndox mi. Nga sànni ko ci ndox mi. Biñ ko defee automatique yëpp luñ ci moom malaaka de, malaaka ñëw wax ak moom, ci xelam la ko Yàlla def, ci xelam la ko Yàlla def. Mu dem daal di koy jëfee. Xam nga ba am na ci boo xam ne sayaatin ñoom ñoo koy indi wax la ko nga dem jëfee ko. Doo fàttali ko am na benn waaju fi, benn soxna bu fi nekkoon, Yàlla na Yàlla guddal fanam, soxna nu mu tuddati, soxna si ci na wax ci làmb yi, ki na wax ci làmb yi.
Salbe Ndom.
Ndo Salbe Ndoom. Xam nga danaan jëkk ne la combat bii di ñëw dina bari deret, bu koy daan da koy daan fii ci wetu saako da koy daan. Xam nga bu dikkee effectivement daf koy daan. Fi noonu daf koy gis. Day sëdd nelaw guddi, maam sayaatin yi dama la wax, sayaatin yi ñooy dikk jox koy information.
Tey sayaatin bi mu dem sàcc information am na bu leer naññ. Xam nga la baax. Après nag bii moom dafa dem, sayaatin bi dafay ñëw dem di wut information, amu ko te mënta noppi, faaw mu fen. Mu dikk ne la combat bi Lac de Guiers ak Balla Gaye, fi ne Balla Gaye daan, fekk Lac de Guiers moo war a daan.
Looloy indi après la nga doon wax lu bari di dañ fekk la doon dee moo la wax dul dëgg.
Fausse information Waaw, kookaa xamul lu xew te mënta noppi mu fen. Dégg nga, xam nga bu ñu daan li innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i ci alxuraan. Jamono bi avant yonte bi juddu dañ daan dem, xam nga Yàlla information yi doonul ne day def ni bis seen mu def dara de. Laxat jaffatil aqlaam mooy li ñuy mbir yi, plateau bii nii mooy seen plateau ak sa micro bii nii, Yàlla defar na ko bu yàgg de boobu juddooguñu. Xam nga dafa baax mooy ndax laxat jaffatil aqlaam, maanaam ma xalima yi bind dogaleeg lay xew. Loolu fent na, da koo kaste nag, da koo kaste moom, da koo kaste ci benn, ci ni ñu ko mën a waxee mooy ci sama samawaat la fa la ko kaste. Bi mu set nag muy jël dara di indi information foofu la war a ñëw te egseegul. Ñoom dañ fay dem seetaan télévision bi comme ni ñu ko rediffusé nii. Bu seetaan télévision bi ci misaal, xam ko, gis ko, xam ne lii nii la demee. Comme ça bu ñu dikkee wax ko léegi dañuy dem seetaan télévision bi far mu fulu, mu fulu. Waaye ba tey foofa information yi nekk dafa am ay garde, dégg nga. No innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' laa najidu lahu shihaaban rasadan. Nee nañu fañ daan dem ngi jëlee information dañ sax fekk léegi ay garde yoo xam ne bu ñu dikkee bëgg a seetaan télé, nee nañu daal di rocc benn jumu sawara, noonu lañu ko mën a tuddee, sànni nañu ko comme ñoom ci xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin, comme ñoom ci sawara lañ leen bind. Loolu dafa leen di taal, ñuy daw, ñu daw. Léeg-léeg bu ñu demee 5 minutes lañ fa am pour xam la xew, une minute lañ fay am avant kii yi di jàll. Ñoom tuuti la ñu xam ci séquence bi. Bu ñu dikkee bëgg a nettali lépp te gisuñ lépp. Léegi nag nit ki li ma bëgg a wax léegi lii nii, maanaam ci tabiixay doomu aadama yi dañ ko koy dëgg. Léegi nag bu fekkee ci misaal Tabaski Ngom, tur boobu xam nga turu feggal la. Tabaski Ngom, Tabaski xam nañ du turu wu existé, turu feggal la. Mais ki ko jegee dana la ko nangam laa tudd. Kooku bu ko ne nangam laa tudd nag, day xam tabiixam, day xam rawxaanam, day xam biddiwam, day xam burjoom, day xam léppam. Kooku pour mu jàpp ko danaan la kii kat, par exemple Tabaski bu fekkoon ne ci kii rek la, ma da nga naan kii maam trois bi la. Trois bi la maam liggéey boo koy def rek suul ko ci suuf. Xaatim boo ko bëndal, xaatim bi xam nga dafa am baytu trois bi, baytu maa yu, baytu riix yu, baytu xawaa yu. Xaatim boo ko liggéeyal ci trois bi, ci trois bi bu mën a doon. Xam nga tey ji bu fi kayit nekkoon bu defee ma bindal la benn xaatimu trois bi, trois bi, trois bi, maanaam daa am bët boo xam ne bu dee trois bi fa ngay def tur ya. Daa am bët boo xam ne bu doon maa yu fa ngay def tur ya, da nga koy bàyyi. Daa am baytu xaal boo xam ne bu doon reex yu fa ngay def bët doo ko bàyyi. Foofu nag jaar fa nit liggéey ko, jàpp ko, c'est trop facile. Léegi nag li nga liggéey nit pour gagner ay sentiment, dégg nga, mais boo gagner ay sentiment, boo bëggee mu gën a kii, boo bëggee mu gën a am doole, da ngay gagner wàllu aussi am xelam. Moom li muy def du ci ànd ak xelam, parce que yaakaar naa sorcière wàllu maraboutage ci infraction la ci loi bu Sénégal. Indi waale nañ ko, xam nga voilà, xam nga infraction la. Wala ñoom xam nañu ko. Léegi nag fi problème bi nekk kay mooy, fi problème bi nekk mooy moom li mu ne daana ma jox may sangu, daana ma jox may sangu. Bu indi ay preuve ne daana ko jox may sangu, ñoom bu ñu toppee source, maanaam bu ñu toppee source boobu, ah bu dee loi may na ko, war nañu ko mën a gëm. Effectivement man moom gëm naa li mu wax moom. Dañ ne moom Tabaski moom kee daf ko liggéey pour récupérer ci moom 700 millions. Man gëm naa loolu. Te it gëm naa ne liggéey boobu ñuy wax, jàpp naa ne du moom mi dong la jàpp, parce que agent, parce que trésor la ko defee. Du Tabaski rek moo mën a viré xaalis mu génn.
Waaw.
Déedéet, du Tabaski rek moo mën a viré xaalis.
Moo tax trésor sax fan yi yëngatu woon na.
Ay yëngatu woon na.
Ba tax ay nitam yu mu àndal, ñenn ñi bëggoon def conférence de presse, maanaam ñeneen ñi ne déedéet, maanaam daal mbiri Tabaski moom yëngal na trésor, kenn xamul nag lan moom xew.
Très bien, li ko yëngal rek ba nga gis na ñu li ko yëngal rek du dara. Loolu maanaam xam naa ne mbir mi ñi ci impliqué bu bari nañ, te trésor boo fa demee du kenn nit rek mooy dugal xaalis, kenn nit mooy génn xaalis. Trésor mu dafa am ay branche yu bari yu muy jaar. Kon soo bëggee maanaam na daa am loo xam ne mooy responsable bi, moom mooy coupable bi moom en tant que Tabaski moom yi. Mais daal man dama gis ne gëm nu ba muy sotti mën nañ ko condamné de ci lu mu mën a doon. Mais man dama gëm ne affaire sentiment mbëggeel yooyu ñuy wax, man bu ci amee dama jàpp ne maam dañuy jaar feneen, parce que ñun ki ñu gëm yaakaar ko Moustapha sallallahu alayhi wasallam, am na benn yahood Xaybar boo xam liggéeyoon na ko ba jàpp ko.
Kon yow doo ci génne mystique.
Man
Mais dañ doon gis ku mel ne Farba Ngom, gis ñoom Tahirou Sarr, surtout Farba na Marème naan non danoo mystique, danoo mystique. Teewul Sonko ak Diomaye bi ñëwee jëlee na leen fii ba leen waree topp, ñu ngi leen di topp. Farba ngi coow li muy bari bari ci ab bërëb la nga ko dëj, mu naan dama wopp, dama feebar rek, maa ngi dugal caution 33 milliards 34. Ana mystique?
Waaw, xam nga mystique ba mooy Farba bu fekkee li ñuy wax présidence, maanaam ma ngi fa daan dugg di génn nu mu ko neexee. Su ne Macky Sall jugal mu jóg, bu ne ko toogal mu toog, bu ne ko lekkam la, bu ne ko naanam naan, bu ne ko wool Omar Gueye mu woo ko, bu ne ko joxal Omar Gueye mu jox ko, bu ne ko jàppal Omar Gueye mu jàpp, bu ne ko génneel Omar Gueye mu génn ko. Xam nga lu mel noonu da ngay xam ne li naturel, Farba amul place
Maanaam mais jàppoon na Macky, mais pourquoi jàppul Sonko ak Diomaye?
Très bien. Léegi xam nga, par exemple, mystique itam du ñëpp ngay jàpp. Mystique du ñëpp ngay jàpp. Am na ci ñooñ, maanaam boo waajoon li wax wolof naan lu reen jan-jan reen nga ca biiram. Ah, léegi bu fekkee ñëpp ngay jàpp, maanaam nit ki li ñuy wax protection, lan la ko nit di doye protection? Am na dañuy def protection.
Ah, booy aaru am na lu tax.
Très bien, am na lu tax.
Am na loo ragal.
Am na loo ragal. Xam nga Alioune Badara Ndao, procureur, nee na moom daa dem ci ministre de la justice bi, ne ko waxal Macky Sall mu jox ma xaalis, ma dem def mystique. Parfois nga gis benn juge boo xam ne maanaam ay am na dossier boo xam ne du ko laal, du ko jege. Saa yu ko ubbee bopp ba naan tel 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 faa mu dencaat, dañuy dem ba dañ ko comprendre. Am na ci ñooñ sax dañuy dem ba dossier bi dañ koy génn seen bureau yóbbu ko feneen.
Moustapha, dégg naa loolu tax gars yi yabuñ ci ay mbiram de.
Ah.
Yàllaa xam.
Yàlla xam ne, waaye en tout cas daal, Tabaski Ngom moom li mu wax boo ko déggee. Te itam Moustapha, da ngay seetlu ne am na ay yeneen rapport yu ko épinglé. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, moom kay.
Rapport Covid bi daf ko épinglé ci alal ju bari.
Mooy 100 millions yi sa bis bu ne yéen doon jëlee ci banque.
bis bu ne ba Jëlaale sax xaalisu sëñ Mountakha bi. Xam nga loolu dégg nga ko ci rapport bi. Ñu ne safooram la daan yónni mu koy génn. Ba pare ko professionnel la. Koo xam ne la, xam naa ne ku professionnel la. Parce que itam moom dafa mel ni day sóoraale après lii may def nii, ëllëg enquête mën na ci am.
Maanaam trace yi.
Trace yëpp da koy sóoraale. Gis nga affaire soxna Tabaski bii nii. Su fekkee ne ay traçabilité rek kay tax ñu jàpp Moustapha, Moustapha du fa yenn, du fanaan. Waaw, parce que man dama gis ne dafa intelligence daal, dafa intelligent.
Da nga jàpp ni bu dee ay trace rek moom, gars yi dinañ ko bàyyiwaat mu ñibbi.
Waaw, man jàpp naa bu dee loolu rek, xanaa gars yi, xam nga enquête itam léeg-léeg doo gis ay transfert yoo xam da ngay gis ay traçabilité, doo ko gis. Parfois xel mooy am ay traçabilité. Waa nga def enquête boo xam ne doo gis preuve ci mbind.
Mais justice aussi mënul dox ci damaa njort quoi.
Non, xam nga doo njort, mais xam nga am na ñoo xam bu jugee da nga xam ne ni xaqiiqa la. Am na ci kàddu yoo xam ne boo ko déggee ci ay enquête da nga xam ne lii moom effectivement nii rek la demee.
Mais léegi sëñ Modou Assane, ñu avancé un peu par rapport ak koor geeg yooyu. Mooy dafa am benn mbir mu am moo xam ne ci biir Pastef la xewee te lu jar a wax la.